Sur la route des Almadies au Nirvana Club, Assane Ndiaye ak ngewel gi, Assane Ndiaye ak ngewel gi ci ambiance bu bees. Oui, dimanche, Assane Ndiaye, le lead vocal du ngewel gi. Dimanche, Assane Ndiaye, ah mbokk yi, kooko xew ci jamono. Assane Ndiaye, dox leen rendez-vous. Nirvana Club, Assane Ndiaye ak ngewel gi, Assane Ndiaye ak ngewel gi. Dimanche, entre 5000, VIP 10 000. Nirvana Club lay doon rendez-vous bango dimanche, entrée 5000, VIP 10 000. Mbokk yi, loolu ku nekk da nga war a ñëw fekkee ko. Albumu Assane Ndiaye bu bees bi moo yëngal scène musicale sénégalaise bi. Ambiance kese la, Assane Ndiaye ak waa Ngewel gi.
One, two, three, go.
Mesdames, Messieurs, bienvenue au Nirvana Night Club. Le Nirvana Club sur la route des Almadies déroule le tapis rouge et accueille ce lundi Salam Diallo. Les soirées Showtime avec Salam Diallo, le roi de l'ambiance. Dama ne mbokk yi, muy doon guddi gu rëy goo xam ni chaque lundi lay doon. Chaque lundi, entrée 5000, VIP 10 000. Salam Diallo tey Nirvana neexati. Xoolal xale yu jigéen yi mel ni chocolat blanc.